Salaam salaam. Waa APR daal, boo nee dangay nekk ci sa jàmm, màggal sa màggal, seetaan sa Ousmane Sonko semaine bi yëpp mu nar ñu di ñu bëggal, ñu koy gis ci écran yi, suñu xol yi sedd. Doomu xaram bu mel ni Abdou Mbow ak gémmañam gi mu mel ni macckatu tuun ñëw fi di ubale. Dañ leen gëj a tudd, moo tax muy jóg naa di ñu dajaloo sàcc xaram yi.
Naby Vision.
Nga ne ñi ñu jàpp dañ leen jàpp ci jaay doole. Yow yaa mën a fen, Abdou Mbow. Yow yaa mën a duul, Abdou Mbow. Ñi ñu jàpp ñëpp dañoo sàcc alalu Sénégal. Yéen, président Diomaye bu meloon ni yéen, yéen dootu leen taxawaalu fii ba dajaloo ne da ngeen di duul. Yéen li ngeen def ci dëkk bi, yéen alalu Sénégal ngeen sàcc, ay doomu jàmbur Sénégal ngeen rey, ay doomu jàmbur ngeen torturé ba tey ban ñu ngi ci lalu hôpital yi tëdd. Kon ay sàcc, ay fenkat, ay duulkat, ay baadoola bu amee Sénégal, yéen la ak seen parti. Nga réew yow, baadoola moo tax yow nit ñi dem nga des cëkk sa gémmiñ gu rëy, nga mel ni macckatu tuun. Bu benn baadoola amee Sénégal, Abdou Mbow, yow la. Yéen sàcc yi, yéen reykatu nit yi, yéen comploteurs yi, bu nit ñi ne fàtte nañ waa APR, ñu génn ak seen tuun yu rëy yi di duul. Doomu xaram yi ngeen doon. Yéen am ngeen lu ngeen war a wax ci dëkk bi. Démb rek la président Diomaye mujj wax sàcc gu ngeen, scandale bu ngeen defati Sénégal, jël ab immeuble Sénégal luyee ko Sénégal, di ko fayee ko 3 milliards, di ko lekk. Doomu xaram yi, waxu leen ci ngay génn naa ay baadoolo. Baadoola bu amee Sénégal, yéen waa APR la. Baadoola bu amee Sénégal, yéen waa APR la. Yéen ay baadoola yi, yéen yéenay fenkat yi, yéen yéenay sàcckat yi, yéenay reykatu nit yi. Yéen amu leen jom, amu leen gàcce, amu leen lu ngeen di ruus. Yéen du ngeen di gor, ay jaam ngeen.
Naby Vision.
Bu ngeen dooni gor di ngeen tëj seen gat yi, waaye du ngeen di gor. Ndox dawut seen yaram, deret nekkul seen yaram, ndox a ci nekk. Ngay tàllal sa gémmiñ gu yaatu gii, nga tol ni kuus. Li nga nar a li nga naroon gàtt danga koy yokke ay wax. Li nga waroon jool ay wax nga koy yokk. Bu baat doon la amee Sénégal, yow la ak sa famille ak parti bi nga àndal. Yéenay baadool la Sénégal, yéenay sàccu Sénégal, yéenay ay assassin, ay raykatu nit ngeen. Yéen dëkk bi lu fi yàqu yéen a ko yàq, lu fi bon yéen a ko bonal, lu fi lënt yéen a ko lëntal, lu fi luus yéen a ko luusal. Yéen waa APR, su bokkul ma leen, yal na ngeen dee ci lakk ak xorom. Yéen yal na leen àqu sénégalais yi dal. Doomu jàmbur yi ngeen rey, yal na leen seen àq dal. Yéen war ngeen a wax ci ku ñu jàpp te yéen écran téléphone bu ci Ousmane Sonko nekkoon ngeen jàpp borom, fàtte ko ci kaso bi. Bracelet Pastef ni takk ko, ngeen jàpp ko, dugal ko ci kaso bi. Xoolul leen ku def, xoolu leen ku deful. 2000 personnes ngeen def ko ci kaso bi te defuñu, waxuñu lu dul bëgg Ousmane Sonko. Tey ay nit sàcc alalu Sénégal tëdd ci, ngeen dajaloo ne da ngeen di duul. Yéen am ngeen jom, amu leen lu ngeen di rus, amu leen lu ngeen di bañ. Askanu Sénégal ñëpp a leen jéppi. Yéen yéen a ñàkk jom, yéen waa APR. Yéen su bokkul ma leen, jal na leen Yàlla alak, doomu xaraam yi. Yéen li ngeen def ci dëkk bi, nit ñi noppi ngeen di wax, te ngeen waroon lem seen geen yi, ngeen riig ci seen taat yu rëy yi, sàcc xaraam yi. Sàcc ngeen alalu réew mi ba sol ko ci seen biir yi mel ni jànjaari joor, torturer ay doomu jàmbur bañ dee, ñii la ami laago, ñii tëdd ca bàmmeel ya, ngeen continuer wax lu ñaawoo ko dajaloo di duul. Yéen ñàkk ngeen jom, ñàkk ngeen rasu, amu leen wërgoñ.
Naby Vision.
Waaye président Diomaye rek la, moom mi jàppul ñëpp dugal ci kaso bi, nangu seesu APR bi joxa delloo ko waa Dakar Dem Dikk, ndax moomu leen ko. Sàcc xaraam yi, yéen yéen a bon, Te mën a duul.
Lëx-lëx àdduna yaar, góor guy duul moo gën a metti, waaye góor moom bu nanguwut sonn, yor taatam wu rëy doxat rek la ci man, nanguwul liggéey, faaw mu nekk fenkat pour ñu koy fay. Sa kanam gu yaram wu bari wi nga mel ni signal. Ousmane Sonko xoolut nga bëgg ko, xoolut nga bañ ko, nga bëgg ko yokku ko, nga bañ ko wàññiw ko dara, ndax ñi ko bëgg moo ëpp fuuf ñi ko bañ. Te yow boo bañee Ousmane Sonko day sant Yàlla, ndax yow baaxoo, duul kër nga, nungu woo sonn. Yow ci ñi ñu waroon woo di leen audité ci nga bokk, ndax Antoine Diome da laan jël alalu Sénégal gi di la ko jox pour nga koy duulal, di ko raayal taatam, di ko maral tuunam, mu jël alal ji di la ko jox. Yow fenkat nga, amoo jom, nangu woo liggéey. Nit ñi dañuy boole TikTok ak xëy ak waaj. Yow nag TikTok bi rek nga def àdduna, yar saw taat ba mu toll ni ina ngay wër di doxal rek, di fecc mel ni dof, sa yaram wu bari, sa kanam gu ñaaw. Ni nga président Diomaye ma ngi ca palais ba foofu, bu tawee ndox ma sax du taxaw. Président Sonko ma ngi ca Petit Palais. Bu ñuy defar dara Touba, ay canal ak yooyu, yéen waa Touba lay jariñ. Ña dëkk Touba ñooñ lañ koy defaral, waaye du ña fa dëkkul. Bu commencé wis nga def ak sa rëyaay, sa ñuulaay, sa ñaawaay, nga mel ni kañagu gu xorom, dem di filmer. Yow nga gis canal yi di ndox mi dem, ngay filmer ne dëkk baa ngi fees del, ñi fi nekkoon ak ñi fi nekk yem. Bu dee ñoo yem, kon ñi fiy doog a toog ñoo ëpp jom, ndax ñooñ 12 ans lañ fi toog, 12 at lañ toog, ñii benn at ak 6 weer lañ toog. Boo leen di tëkkale, kon ñi fi nekk ñoo ëpp jom ñi fi nekkoon, te yow ña fi nekkoon ñoo doon sol sa gat. Lëx-lëx jigéen juy fen sax moo gën a bon, waxuma góor gu ne dàng ak tuunam di wër di duul, nangu woo liggéey.
Naby Vision.
Li nga booy tëkkale ñu fi am at ak genn ak 5 weer ak ñu fi am 12 at, boobu ñàkk nga jom, te ñoom nga àndaloon nag. Antoine Diome mi doon rey doomu jàmbur yi, bi Antoine Diome di rey doomu jàmbur yi, di tëj doomu jàmbur yi, 2000 personnes, say moroom ñoo xam ne Sénégal la taxoon ñuy xeex, xeexuñu woon ngir seen poos, maral nañu kenn taatam pour mu leen di may xaalis. Booba yaa ngi ànd ak Antoine Diome reykatu nit bi, ñuy rey say nawle, say moroom ñoo xam ne dañuy xeex dëgg, yow ngay xeex ay fen, dem ànd ak Antoine Diome mu lay jox xaalis nga koy won sa biiru riba boobu, sa tuun gu rëy. Yow amoo jom, ndaw lu ñàkk jom nga. Yow ndawu Sénégal buñ meloon ni yow, Sénégal day gën a dellu ginnaaw, waaye heureusement bari woo fi, bu ñuy wàññi du mat 10, ndax yow kenn bëggul mel ni yow, ndax yow danga ñàkk jom, ñàkk ngor, mën a duul, sa tuun gu rëy gii, ñaaw nga, ñàkk nga fayda, ñàkk nga jom, mën ngaa duul. Yow kenn politique bii ngay def kenn du la ci topp, ndax ña nga doon topp pare nañ ci ñoom, doyal nañ ci ñoom sëkk, bale nañ leen sànni ca xaj. Kon nag yow mii boo fi desee, ñu la gën a danger lañ jàkkaar loolu bañ daw seen baay Macky Sall, sa baay Antoine Diome. Kon yow doyoo ñu gàllax ndiku. Ousseynou nag faalew la, yëgul ne sa ndey am na doom. Ñàkk jom, demal nga toj sa xut xata gi nga liggéey te bàyyi wër gi ngay wër di duul. Sa ñuulaay bii nga mel ni kuñ diw, xawma nu mu tuddati sax, doomu xaraam. Demal nga toj sa gat gi nga liggéey, moo gën ngay wër di duul, gàddu sa saako yeeg sa caay yooyu mel ni mbuusu machine wal, di wër di fen.
Naby Vision.
Touba ga nga wane dem wute nag gi ci su biñ yeewoo Touba gi ñu gis.